Jamono ji foo dem wax ji benn la, coow li coow li ñépp nee nañu mooy Naturel Jus KSS. Naturel Jus KSS, kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu ko andil. Mu di ay jus 100% naturel, dara raxu ko, du colorant, du ingrédient artificiel, du conservateur, neex ba jéggi dayoo. Naturel Jus KSS am nañu ko ci bisaab bu xonq wala ci bisaab bu weex. Jus Dakar bi am na, am nañu cocktail buy bisaab, gingembre, citron, maanaam buy bi la ñu jël boole ko ak lingom, mu di cocktail boo xam ne dara gënu ko ci yaramu doomu aadama. Am nañu ko ci bisaab ak buy, ci ditax, ci orange ba ci cocktail simple, lépp nag di jus 100% naturel. Naturel jus KSS dalay jox cawarte, di la dolli ay vitamine. Bu dee da nga am ay gan te bëgg ngan gi neex lool, taamul Naturel jus KSS. Boo amee xew te bëgg ku fa ñëw bëgg, taamul Naturel jus KSS. Ndogu sax léegi bala muy neex dëgg dafay ànd ak Naturel jus KSS. Kër Serigne Saliou le croissant chaud moo ñu indil lu neex lii. Commande boo ci bëgg ak nu quantité bi toll, jokkool ak KSS le croissant chaud, sa aajo dina faju. 33 974 24 24, 33 974 24 24 wala 78 461 58 58, 78 461 58 58. Jannatul Mahwa ci 30 Ndongolo bi fa la ñu nekk, waaye am nañu ay livreur yu disponible 24 heures sur 24. Fu ngeen mën di nekk ci Touba ak li ko wër, bu ngeen yittewoo Naturel jus KSS, mën ngeen a woote commandé, ñu livrer leen ko. 33 974 24 24, 78 461 58 58.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision. Nuyu nañ leen, jaar leen, rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun. Seen mbokk Arona Cissé moom Serigne Fallou Cissé ci kàddu gi, nekk it ci wàllum caméra bi. Mbokk yi, tey ñi ngi fii ci Touba Mbacké Bari, jàkkaarloog jëmm ji di Serigne Cheikh Bara Fall, di nitu diine, di kilifa diine, di sëriñu daara, di yëngatu ci alxuraanul karim. Sëriñ bi nag tey ñu ñëw ngir taataan ay kàddu ci yow, ci kàddu yi témoignage jëmale ko ci jàmbaar ja, saa wolof bu mag ba, sëñ Fadilu Cissé, ñu gënoon koo xam ci Baye Fallou Cissé, sëtu maam. 7 fan ci koor ci atum 2019 la wuy joon boroomam. Ren tombeek 2 at, ñaareelu at mi. Tey nag ñu fas yéene ko fàttalikuwaat, donte fàttewuñu ko ci ay ñaan taxawaayam. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di sant suñu borom, te it gën a dolli ñaan suñu jàmbaar jooju di sëriñ Fallou Cissé, ñu daan ko dàkkantal ci sëtu maam. Sëtu maam nag, tur wi li ko waral mooy ku nekk xam na ne ab saa wolof bu nekk rek day damoo jëmmam ji, di damoo làkkam wi, waaye kenn munta damoo sa jëmm, damoo saw làkk ca damoo say maam. Kon maam ji tënk ko ci maamu maamam ci askanu Cissé, waaye da koo tënk rek ci maamu wolof di sëtu wolof. Mu doon koo xam ne it ku Yàlla dimbali woon la ci làkk wi. Dama naa wax ne sëñ Fallou li mu am ci làkk wi du am njàng rek, waaye ak may la. Ndax daana ma wax ne su ma toogee tiim baat di ko toj, bokki waat yépp damay wàll si, day wàll si. Nga xam ne kon loolu may suñu borom la. Jonjoo naag moom ab diggante bu xaw a yàgg la, tolloog 3 at ba 4, te li ëpp ci lañ daan waxtaane ci làkk wi la. Ku fonkoon làkk wi la, ku ko bëggoon la. Daana wax ne làkk wi day li tax ma gën koo bëgg mooy sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa. Ndax daf daa wax ne képp ku bëgg a wax ci man looy waxtaane ngir dégtal ko samay bokk, na nga ko waxtaane ci wolof. Sëriñ bi ku fonkoon wolof la, ku bëggoon it ku dégg wolof la. Ba ca desit mooy nun mag ñi dañoo gis ci seen mbind li ëpp ci seen mbir dañ koo joyal jëmale ko ci wolof. Te boo xoolee mboolem jàngkat yëpp dañoo jël seen lépp tënk ko jaarale ko ci ndabal wolof. Kon ki ñu gënoon a miin, gën koo ràññee nun ci li ñu xam, mooy ki gën a fekk làkk wolof fi ci ñi ci gën a ràññee ko, ñu gën koo xam, mooy sëñ Fallou Cissé. Kon loolu day tekki ne ku Yàlla dimbali woon la. Waaye boo jonjoog moom it da ngay gis ne da ngay jàpp ne ci làkk wolof dong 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 la joyal jëm, fekk déedéet. Maanaam li mu gënoon a jël fonk ko te gën ko teg ci kanam mooy lislaam, parce que dina boole ko ni doomi soxna yépp di jànge mu jànge noonu. Wàllu fiq kenn mënu ko ci woon.
Xam-xamu tawhiid ku ko xamoon la, ku ko dundoon la. Waaye xam-xamu miiraas it bokkoon na ci kàngam yi ko gën a man Sénégal. Man loolu xam naa ci dara, ndax dañuy wax ne buñ nee diw am na xam-xam, ña xamakus néew nañ ko wax. Kon daanañ ci waxtaan lu bare bari ma ak moom. Kon daal ci gàttal daal, jàmbaara ngoog joo xam ne Sénégal ñàkk nañ ko rëy rëy rëy, kem nañ ko daan ñàkke. Waaye Sénégal it nañu góorgóorlu delloosiwaat seen xel ci di fonk seeni jàmbaar, di jox gëdd seeni jàmbaar, waaye di joxub dayo it seeni jàmbaar. Ndax dama wax ne bu ñëpp toogee, ki jóg fas yéene defal ñëpp, wax dëgg Yàlla ñëpp war nañ ko amal njukkeel. Ku mënta def ne woon war nga ko sant, te làkk yi moom ñëpp a ko bokk. Da cee amoon pas-pas boo xam ne kenn amu ko ci rek, waaye ñëpp a ko bokk. Kon sëñ Fallou daal jàmbaar yi wolof la woon, jàmbaar yi jullit la woon, borom pas-pas la woon, ku dëggu la woon, ku Yàlla mayoon xam-xam lislaam la woon, waaye it nag ab taalibe la woon. Waaye seede naa dégg wolofam, ndax man xam naa ne moom a gën a dégg wolof, te lu bari jëlee naa ko ci moom. Kon lii daal mooy li nga xam ne moom xam nañ ko ci moom, mooy ab jullit la, ab taalibe la, ku dëggu la, borom pas-pas la woon, ku amoon xam-xam la woon, ku déggoon wolof la. Yàlla na ko sama borom fay.